Vendredi 5 mai 2015, mbokk yi, yeewu leen ndax ñun yeewu nañ ca fajar. 7h36 mooy doog a jot. Ñu nuyu leen, nuyoo ci leen fi ñu leen daan nuyoo ci Télévision Futurs Médias. Xëy rek fas yéene leen gunge. Ngërëm ñeel équipe bi fi nekkoon ca fajar ak léegi. Diggante 6h45 ak 7h ñu ngi àndoon ak oustaz Pape Hann ci Sira. Oustaz Pape Hann sax dellu si waat fas yéene àndandoo ak ñun fii ba 10h ci yeewu leen bile. Ba ñu demee ba 7h ñu ngi àndoon ak rédaction bi ci bulletin bi. Bulletin boobu le nag bañ cay toftal 8h lay doon journal bi ci wolof, daañu ci àndandoo ak Chérif Dia. Xam ngeen ni fajar gu jot ñaar la ñuy boole, yi leen di jëriñ ak yi leen di bégal, muy li tubaab tuddee utile ak agréable. Loolu tax moo looloo tax ngeen tànn yeewu leen bi muy seen matinalu bopp, ndax ñun dañuy yeete ba noppi di leen yee ba ngeen yeewu ba nekk ci forme. Bu ko defee li ñuy njëkkee léegi mooy jàll ci suñu xët ñun itam. Chérif Dia, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sëñ Pape, nuyu téléspectateurs yi.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, jàmm rek, alhamdulilah.
Bu ñu demee ba 8 heures, loo fas yéene yaatal?
Wàllu yoon lañ koy tàmbalee ak Aïda Ndiongue, ñu woolu ko ci cour de répression de l'enrichissement illicite bu 10 waxtu jotee. Loolu nag mi ngi am ay bis rek ginnaaw bi ko tribunal correctionnel daal di relaxé ci mbiri produits phytosanitaires yi. Ay avocat nag jàpp ne dañoo singali seen client, li ñu def teguñ ko fenn. Ba léegi wàllu yoon ak yeneen avocat yu yëkkati seen kàddu mooy avocat yi Karim Wade. Démb dañoo amal conférence de presse, sàkku rek ci nguuru Sénégal mu bàyyi seen client ginnaaw bi groupe bu Nations Unies daal di waxee ne Karim Wade tëj gën ko tëj ca kaso méngawul ak yoon. Daañu ci del si wax tamit ci daaneel gën daaneel ay kër yu bëri ci wetu aéroport Cité Tobago, ndax ñoom dañoo jege lool li nga xamante ni mooy tarmac ba, te jàpp na ni méngowul ak wàllu sécurité. Jaraaf ba nag moom di sàkku rek ci nguur gi mu amali waxtaan, ndax loolu tamit jaaduwul. Musiba naaru laay ba am ca Gana, bilan ba ma nga yokk, ndax ñi jàpp nañu toll ci 150 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci benn explosion ba am ginnaaw rek station essence bu fa tàkkoon démb ca Accra. Jeexale ko ak premier galop entraînement bu Lion du Sénégal démb, di waajal seen jongante bi nar a dox seen diggante ak Burundi ci éliminatoire Coupe d'Afrique ci atum 2015, Pape.
Daanaka li nga fas yéene yaatal ca kanam yéen kaay yu bëri loolee la ñu xëyee. On en profite juste won leen yéen kaay yi ak seeni une, seeni xët. Noonee la ñu ko tuddee coowal Aïda Ndiongue mi nga xamee ni tey war na delluwaat ci kanamu xëy yi. Ñu ci ëpp loolee la ñu xëyee. Réew mi daal di wax ci loolu ne attendu aujourd'hui devant la CREI, Aïda Ndiongue va-t-elle retourner en prison? Ab laaj la bu sampu ne ci xëtu yéenekaay bi di réew mi.
Waaw, réew mi quotidien loolu la laaj, ndax ginnaaw bi ko tribunal correctionnel bàyyee ne toppeetu ko dara, ginnaaw bi ñu ko tëjee tamit kaso lu toll ci 8 weer, moom tey war naa wuy ji cour de répression de l'enrichissement illicite. Wax nañ ko sànq, ay avocat moom ñi ngi yuuxu ne loolu teguñ ko fenn ci nguuru Sénégal.
Revoilà Aïda Ndiongue, loolee la ñu gis ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien.
Sud Quotidien kon ñëwaat ci ba léegi ci dossier ki fi nekkoon sénateur libéral Soxna Aïda Ndiongue nar a wuy ji cour de répression de l'enrichissement illicite, ndax jàpp na ne alal ji la wut lañ ko toppee. Xëy na daañu ci dellusiwaat ci suñu xibaaru bëccëg yi.
Mbir moomu nag yéenekaay bi di L'As mu ngi ko tuddee les dessous d'une convocation.
Waaw, day laaj rek lan moo laqatu ci ginnaaw woote gin woote Soxna Aïda Ndiongue ca cour de répression de l'enrichissement illicite, ndax ginnaaw libération ba ca fële nga xamante ni moom mooy tribunal correctionnel, coow amoon na ci ak laaj yi nga xamante ni parquet bi yëngu woon na trop. Loolu xëy na moo tax laaj Laas tamit daal di laajaat boobu laaj.
Lu ëpp ci suñu ay jotaayu xibaar démb ci guddi waxtaane nañu ko, muy premier ministre bu Sénégal mi dànkaafu Idrissa Seck. Loolu itam ay yéenekaay yu bëri xëy nañ ci tey. Populaire ni le PM s'énerve et clash Idi.
Waaw, dafa mer démb ci journée économique yi ñu doon amale ci Thiès, mu daal di fay songu Idrissa Seck. Fekkente ne Idi dafa jóg ne réew mi doxut, loolu amul, ndax moom bokk na ci ñi ko wuutu ca primature, te jàpp na ni Idrissa Seck def fa tus, kon coow rek lay def.
Moom ko tàkkalee Thiès goxam, loolee la yéenekaay bii di Témoin xëyee tey ci xëtam.
Waaw, ca mooy dellusiwaat ci ba tax sax ñi jegelaan Idrissa Seck ñoom it daal di gedd ndaje ma dem, ndax jàpp ni premier ministre dafa ñëw ngir fantasiro, te loolu taxu koon a jóg. Koom-koom ko tax woon jóg, dafa waroon yem rek ci wax wàllu koom.
Ci wàllu politique, yéenekaay yu bëri xëy tey ak madame Viviane Wade di soxna wu président Wade, yaay ci Karim Wade. Loolu defe naa nekkatul information, waaye Walfadjri xëy tey ak nataalu président Wade, waxtaane comité directeur de crise bu Parti démocratique sénégalais.
Waaw, loolu la, parce que dafa jàpp ni li tax Wade daal di toxalaat comité directeur bi, ndax jàppoon na ni buñ ko amaloon démb, comme ni ko Walfadjri waxee, xëy na coow daal di ci am, ba tax Ablaye Wade daal di koy dàqandali. Xëy na waxtaan dox ci digganteem ak Modou Diagne Fada ngir ñu mën a arrondir angle yi.
J'ai honte pour le Sénégal, dama rus ci réew mi. Loolee ay kàdduk Viviane Wade la. Loolu la ñu gis ci xëtu yéenekaay bii di Direct Info.
Waaw, parce que Viviane Wade nee na am na gàcce trop ci Sénégal ni mu doxee wàllu yoon, ndax doom ja Karim Wade ni ko tëjee ak ñëpp ñi mu àndal ci li nga xamante ni moom mooy traque des biens mal acquis.
Ak dëgër bopp gi nguur gi dëgër bopp lànk rek ne du libéré Karim.
Je souffre, loolu itam ay kàddoom la. Yéenekaay bi di Enquête loolee la xëyee tey ci xëtam.
Waaw, nee na am na lu ko métti ba léegi soxna si, ndax li ko waral rek mooy comme ni ñu ko waxee sànq, Karim Wade li nga xamante ni mi ngi bëgg a yàgg ci kaso bi, ak tamit groupe des Nations Unies ginnaaw bi mu sàkkoo ci nguuru Sénégal mu bàyyi ko, ndax jàpp ni jàpp gi daal tegu ko ci yoon.
Ci journal 8 heures bi di nga ñu ci gindi muy taax yi nga xam ni dañ leen di toj ci cité bi ñu tuddee Tobago. Loolee la ñu gis tey ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien.
Waaw, parce que suuf sooyee di kër yooyu danoo demoon ñu leen di tabax ban jege trop aéroport bi. Reportage bi sax di ngeen gis avion ba buy raam jege lool kër yi, te ñu jàpp ni daal Sénégal sax xawtu duñu sanctionné ko ci loolu, ndax dem nañ ba kaaraange daal amatul ci aéroport ba tax gouverneur bi ak ministre du tourisme nekk tamit maire Yoff di Abdoulaye Diouf Sarr démb ñu demoon fa rek ñu daaneel kër yooyu.
Ci taax ak suuf ak dëkkuwaayu njaboot, loolee la Grand Place xëyee tey ci ay famille yoo xamee ni ña nga ca boori Diamniadio.
Waaw, dañ leen a expolier ñoom kër yooyu, nangu seeni kër lu toll ci 1700 famille yoo xamante daal amoon nañ suuf foofu ci Diamniadio. Grand Place ne nangu nañ ko ndax rek cité émergence ban fay tabax ak nguur gi tamit bépp liggéey ak ay chantier yuñ fay amal ngir Diamniadio nekk ab cité ak ab ville bu mucc ayib.
Président Youssou Ndour di jàppale Thione Ballago Seck ci ay jafe-jafeem. Yéenekaay yi itam am nañu xëy ak loolu. Libération ni Youssou Ndour couvre Thione.
Waaw, dafa jàpp ni daal Youssou Ndour tamit indi na jàppaleem Thione Seck ginnaaw bi ñu ko tëjee kaso booba léegi mat na 2 fan. Am na benn bataaxal bu mu jébbal ay avocat moom mii di Thione Seck ngir wane ko ni mi ngi ci ginnaawam di ko jàppale.
Ba ci yéenekaay bi di L'Observateur sax loolu nekk ci xët bi, ñu ngi ciy lire ni You parle à Thione. Xam naa ni duñ ci sori Chérif, on va juste permettre aux observateurs de nous présenter le menu du L'Observateur de ce vendredi 5 mai 2015. Nous retrouvons d'ailleurs tout de suite en direct à Médina Abdoulaye Diédhiou pour le menu du L'Observateur de ce jour. Bonjour Abdoulaye.
Bonjour Pape Cheikh Diallo, bonjour à toute l'équipe de Yeewu Leen. Heureux de vous présenter l'édition du jour de l'Observateur. You parle à Thione, c'est le titre qui barre la une de l'Observateur. Je suis avec vous, je vous apporterai tout le soutien nécessaire. Ces mots traduisent toute la sympathie de la famille Ndour à l'endroit de la famille Seck. Aby Ndour a versé de chaudes larmes. Ndeye Sokhna Mboup, mère de Youssou Ndour, prie à longueur de journée pour Thione Ballago Seck. Et dans la vague de solidarité, dans ces moments difficiles que traverse le leader du Ramadan, Youssou Ndour a pris la plume pour remettre à Maître Ousmane Seye un message de solidarité à son grand frère Thione en détention à la prison centrale de Rebeuss. C'est un You peiné et ému qui pense fort à la famille du lead vocal du Ramadan. Le Premier ministre qui s'attaque à Idrissa Seck, l'affaire est figure en bonne place de la une de l'Observateur. Et c'est comme si le Premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne avait longtemps ruminé sa colère. Hier, il a déversé sur Idrissa Seck. Le chef du gouvernement n'a pas apprécié les dernières sorties d'Idrissa Seck qui, lors d'une tournée politique au nord du pays, avait parlé des carences du président Macky Sall et de son gouvernement. Invité hier par la Confédération nationale des employeurs du Sénégal qui organise ses journées économiques à Thiès, Mahammed Boun Abdallah Dionne a tenu à remettre Idrissa Seck à sa place. Mon gouvernement travaille comme les pays travaillent. Je voudrais saisir cette tribune pour dire une chose ici à Thiès. Certains disent que le pays est en panne, que le gouvernement est incompétent. Ce n'est pas vrai. Mon gouvernement travaille tous les jours. On se connaît tous. Il faut balayer devant sa porte avant de nettoyer celle des autres. Et également, à la une de l'Observateur, Pape Cheikh, nous nous rendons cette fois-ci à Goudiri, c'est dans la région de Tamba. L'époux avait poignardé sa femme qui refusait de lui préparer son sombi. Et c'est une affaire des plus insolites qui défraie la chronique au village de Djeilani. C'est dans le département de Goudiri pour avoir refusé de préparer du sombi, comprenait une bouillie à son mari. Fanta Kamara a été violemment rouée de coups de poing par son mari qui a fini par la poignarder au dos. Jugé pour coups et blessures volontaires à conjoint, l'époux Malik Kamara a écopé d'un an ferme. Un mot de sport pour finir cette présentation de la une de l'Observateur. Omar Daf, si je suis là, c'est parce que je suis en phase avec Aliou Cissé. Et plus que l'actualité des joueurs et du sélectionneur, Omar Daf concentre toute l'attention de l'équipe nationale depuis le début du regroupement à Saly. Mais comme l'a précisé la Fédération sénégalaise de football dans un communiqué publié hier, la présence dans la tanière de l'ancien arrière-gauche des Lions, aujourd'hui âgé de 38 ans, s'explique. On a fait appel à lui. Voilà, Pape Cheikh, c'était tout pour la présentation de la une de l'Obs du jour. À vous, à toute l'équipe de Yeewu Leen, aux téléspectateurs, bonne lecture.
Merci, merci Abdoulaye, merci Abdoulaye Diédhiou. C'était comme ça la présentation du menu du L'Observateur de ce vendredi 5 mai 2015.
Jabar ji war ko defaral sombi, defaru ko sombi, mu jam ko paaka. Loolu kenn mësu koo gis. Oustaz Pape Hann, loolu mauvaise nouvelle la wala fait divers? Ñu ngi lay nuyu, gërëmati la ci ànd bi ak ñun. Tey moom ajuma yi bis la boo xamee ni fu nu xëyee fajar rek dañuy yàkkamti àndandoo ak yow. Defe naa ñaawteef nag weesuwul loolu.
Wallaay alaaj Pape, ginnaaw bi ma la nuyoo, nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog télévision Futurs Médias, ziar leen, ñaan yàlla yàlla may yenduk jàmm ci aljuma ju tedd ju barkeel ji ci darajey Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaaw téef weesuwul lool. Xam nga nag sombi, toggal ma sombi,
Wallahi
loolu toggal ma xar sax jaru ko.
wallahi jaru ko.
Waaw, loolu jaru ko. Waaye yenn saa yi nit def dara fekk àndul ak sagoom.
Waaw, ñàkk ànd ak sago la defe naa.
Waaw,
Ndax li may liir ci fait divers yi di ko dégg ci rajo yeeg ñoom seen jëm ci ay nit yu defi ñaawteef, ay diw daf ko ameel 200 wala 100 francs moo tax mu jam ko paaka, diw da ko abaloon toolam bërki démb, waa ji delloo ko tool bi, mu dem dóor ko mbolde mu dee, mu delluwaat ca kër ga ne rey naa diw.
waaw, waaw, mu rey mu dee.
Defe naa loolu nag du ko ànd ak xelam moo koy def.
Xam nga yàlla artu nañu bërki démb. La yàlla wax mooy am na ñoo xam ne mer la, te mer baaxul.
Waaw waaw.
War yàlla waxoon Sayyidina Muhammad ni ko waxal gaañi ne wen mer nañuy wan na mer. Wal kaazimiinal ghaysa, nit dafay wan na mer, ndax mer bu ñëwee day mel ni montagne, waaye boo ko wanaasoo rek mu gën a tuuti dërëm. Moo tax mer bu ñëwee, boo meree it dawal nga jàpp gaaw.
Te suñu borom dafa def doomu aadama jox ko xel, jox ko xol, te dégg naa mer moom ci xol lay jóge, te kenn warta demee xol.
Mi ngi noonu. Moo tax yàlla di wax ne nit day jëfandikoo xelam, ndax al aqlu huwa markazu tamyiz.
Ah
Ñu ne xel mooy magasin ràññetle.
ah wallahi
Soo meree rek ca saa si gaawal jëfandikoo sa xel, waaye boo dee jullit boo meree rek bul wax.
wallahi wallahi. Parce que xel day wax, dégg naa itam xol di wax, te ñaare ñun fii Sénégal xol la ñuy gën di jëfandikoo ci wax.
Xol day wax. Waaw, xol la ñuy gën a jëfandikoo ci wax. Moo tax ki koo gis muy ëpp lu muy jëfandikoo xelam mooy ki la gën a dal, ki la gën a teey.
Waxi xol nag ba ca gën a neex rek mooy sentiment, waaye bu loolu weesoo moom jarta xol, moom jarta génne ay waxam.
Waaw, jarta génne ay wax. Waaye am na ñoo xam ne seen xol dafa tilim, dafa ñuul, ndax xol bu tilimee fa la mbon ne, fa la soxar ne, fa la iñaan ne, fa la mer bu mel ni bu am na ñoo bu ñu meree dañuy fudd, bu ñu meree mën nañoo rey nit.
Ah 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 ah
Léegi nag lay tax boobu sa xol dafa feebar. Ni ngay demee hôpital ñu hospitalisé la, waa feebar la, mbaa nga dem ñu pikiir la, mbaa ñu jox lay comprimé, mooy xol baa feebar.
Waaw, loolu feebar la. Waaw waaw.
Sa xol nag dafa am lu koy faj, du ay comprimé, du ay pikiir.
Lu koy faj.
Xol li koy faj mooy di tudd yàlla, di am njàpp foo toll.
Macha Allah.
Day tax sa xol day laab, munoo mer ba tax sombi tax ngay rey nit.
Ah.
Ndax
Dégg naa itam boo demee ba mag ñee ko wax de, bu xol bi tàngee ba nga bëgg a jaaxle lool, satala bi ñuy jàppoo jël ko jolu ko.
La waral loolu, xam nga satala boo nee ko jàkk dëkkmal ca safara, lenn ay tax nga jëm ca moom, mooy jàpp.
Waaw.
Ñu ni jàpp day jiifal mer.
Ah.
Boo jëlee satala dëkkmal ko, woyof googu satala lo, xam nga ku jël satala tiim ko di ko naan, kon ku la xool daan kii day nit ko woyof la, kii day taalibi la.
Macha Allah. Macha Allah.
Woyof googu nag ngay àndal moo lay féexal. Ndax nit bu meree dafay ànd ak rëy.
Ah.
Nga dem jël satala jëlu ko naan, mooy woyof googu mooy tax sa xol day wàcc, sa xol day dal.
Ah. Macha Allah.
Loo mer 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 dana dañ xaj pap
Mu ngoog seede yàlla Alfi. Kon mu ngoog, jërëjëf Oustaz Pape Hann. Ca kanam siira daañ ci àndandoo ak yow ci jotaay bi itam di nga delluwaat ci sa ëttu xarit ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
incha allah ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga alaaj pap, réew mi dañu bëgg rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom loo leen naxee ci Seydina Muhammad bëgg nañu. Waaye bu fekkee bis bu ne rek yaa ngi donte benn salatu ala nabi nga julli ko ci Seydina Muhammad, mbaa ñu tudd ko nga ni sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa loolu sauvetage la àddina ak alaxira. Daañ ci def léegi incha allahu taala jàkkaarloo ceeg soppee Seydina Muhammad yi. Bu ñu nee ba 16 heures nag ñu gën ko yaatal incha allah.
Incha allah. Jërëjëf Mao Cissé ci woy woowu nga ñuy may ci suuf, ndax xam naa ni moom mi ñu fayee borom barrière or ba ca Médine mooy xaritu oustaz Pape Hann, waaye di soppee Sénégal yëpp, moo tax mu tuddee ko ku sakkan ki ca kanam lay doon ci yeewu leen bile Mado. Tey mu indi bien-être. Dafa am loo xamee ni dama ko fekk sama kër yaay, ndekete dafay indi bien-être bu doy waar, te pourtant ñun xamuñu ko. Naam, yenn saa yi ñu foog ni moyenne wala moyen mooy tax nga am ko sa kër, et pourtant am na yu ndaw yu baax yoo xamante ni mën nga ko am ci ay prix yu am solo. Waaye tey dinañu ko waxtaanee muy aquarium.
Effectivement Pape Cheikh, ginnaaw bi ma la nuyoo di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp, rawatina mbokk téléspectateurs yi. Tey nag ci njëriñu li nga xamante ne moom moo di aquarium nañuy waxtaane, waaye la plupart dañ koy gis, yàgg nañu waxtaane njëriñam, waaye liñ ci gën a yitteel aussi xamuñu aussi nan nañ koy confectionner, nan nañ koy defee et surtout entretien bi. Ndax wax nga ko léeg-léeg nga am aquarium bu ndaw alors que doo soxla kenn ku aay ñëw. Tey nag dinañu jàngal nanaka nañuy entretenir lii di aquarium, Pape Cheikh.
Parce que bruit wu ndox ba ci jën, dégg naa dafay faj, dafa am benn bien-être boo xamante ni daf koy joxe, il paraît.
Effectivement Pape Cheikh, parce que bu ñu déggee aquarium dafay agir ci cinq sens yoo xamante ne ñun dañ ko am, te xam naa ne loolu dañuy fàttali ko xale rek, ndax le sens de l'ouïe, de l'odorat, toutes ces choses là bu ci kanamee dinañ ko gën a ficci, waaye day affecté ci li nga xamante ne.
Ne moom moo di nit ki loolu di aquarium.
Ca kanam lay doon. Kii tax ñuy tukki te duñu bouger mètre ak fu ñu mënti nekk ci àddina Besel tey ji carnet de voyage ni vendredi bu jot ñu xam ay dëkk yu ñu xamul woon. Man dama faa jaare sax miin léegi réew mi lool sax ci gox yeeg gox goxaan yi nga xamante ni yaa ngi fay dem ci carnet de voyage.
Merci Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu oustaz Papa nag Mado ak Alfi, di nuyu nag ñi ñuy seetaan. Ni nga ko waxee rek, carnet de voyage tey nag dinañu doxantu village bi nga xamante ne rek mu ngi tudd rek Marsulu. Marsulu nag.
Ah oui, parce que dige bi keroog moom mooy dañuy dem ci mar yëpp.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag dañuy ñëwaat ci Marsulu bi.
Ah, dañuy delluwaat Marsulu.
Waaw.
D'accord.
Marsulu, xam nga semaine passée laa ko waroon def, mujj gi ma xaw a tawat tuuti.
Waaw.
Cëri sutante woon. Léegi bi pa dañuy dem nag ci Marsulu bi.
Léegi cër yi tolloon nañu.
Waaw, tolloo nañ.
Ngéwéle nee na cër yi sutante woon, man daal xale bi ngéwéle la rek.
Comme te yaa ma jaay ci dëkk bi.
Xale bi
moo ma jaay. Non, moom du loolu.
Nee na comme cër yi dafa sutante woon.
Xam nga léegi mbay sax laa sant.
Nga ni cër yi dafa sutante woon.
Waaw, cër yi sutante woon.
Donc tey dañuy dem Marsulu parce que ñoom mar loo jak mar yeneen yi nga ñu indi yëpp dañoo bokk mar.
Waaw, mar bi la ñu bokk. Léegi différent bi mooy li nga xamante ne moom moo ciy tegu. Kii nag Marsulu la. Marsulu lan moo tax ñu ñëw dëkk si fa, ak lan moo tax tamit ñu tuddee ko Sulu? Xam nga Sulu boo ko déggee nag, turu soose am na ci, turu séeréer am na ci.
D'accord, kon ci kanam lay doon ak Bessel ci carnet de voyage. El Hadj Man Mbaye Garmi itam mu ngi wàcc ca ginnaaw pour li nga xamante ni moo di fàttaliku. Ginnaaw bi ñu waxtaanee Adja Ndeye Anta Dieng mi ñu dénkoon suñu papa El Hadj Mansour Mbaye di yaay ci Adja Mbaye ak Ñanga, dañuy àggali ba tey livre bi ndax ajuma bu jot ñi ibbi benn page fàttaliku ay kilifa yoo xamante ni ñu ngi fi woon daan dëkkee lu baax te yàquñu woon benn yoon Sénégal ak ñi fi nekk itam dooni mag. El Hadj Man Mbaye Garmi nag mooy waxtaane mag ñi. Tey jii dinañu indil ki nga xamee ni moo di Makodou Diaw. Makodou Diaw nag xam naa ni bu fekkee miinu leen tur bi, ci kanam bu ñu nettalee histoire am dinañu xam ni référence la fii ci réew mi. Docteur Massamba Gueye itam ñoo ngi koy xaarandi. Alfi moom ni àjjuma bu jot def ñu indil yu am solo. Tey nag sandwich nga ñuy préparer, n'est-ce pas? Wala sandwich nga bëgg ñu wax wala sandwich? Je dis comme je veux.
Wa san nuñ ko neexee.
Sandwich.
Sandwich sax.
Voilà,
wala sandwich ak sandwich, nu ko nit mënee prononcer rek. Xam nga tey tonton Massamba nekk fi, dañuy xaw a jalgati rek.
Ñu tubaabe tuuti.
Waaw, def tubaabe. Xam nga yooyu day neex ci dimanche bi. Boo defee laax semaine bi, beneen bi ci topp nga def sa ay sandwich. Donc tey dañuy jël pain arabe, Pape Cheikh, yoo xamante ni nit ñi duñu faral di ko utiliser, defar ay sandwich yu baax yu neex avec les beurre Sofia, Pape Cheikh, ci kanam.
Jeex na, kon ca kanam lay doon ak Alfi. Ba noppi itam daañu recevoir ay gan yu bëri, ku ci nekk am loo xamante ni bëgg nga koo waxtaane ak réew mi. Ñoom nag bu ñu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom ci seeni programme ak activité. Bu leen fàtte ni ibbi nañu téléphone bi léegi, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. D'ailleurs léegi nii sax ci suba gi, bu fekkee am na ku nekk ci téléphone bi, mën nañu koo jël léegi, xool nu ñuy jëflanteeg moom, ndax ajuma yi dañuy joxe ay addiyewu xaritu oustaz Pape Hann di yonent bi. 7h54 mooy doog a jot. Bu ko defee ngeen dugg ñu teral leen, ñu jox leen xibaaru jaww ji très rapidement li mu nar ak ñun tey jii ci bis bi. C'est vrai que Ndakaaru ñu ngi yeewoo ak lu toll ci 23 degrés, waaye juste vous rappeler que dinañu am daanaka li tubaab tuddee alternance de ciel ensoleillé ak ay passage nuageux daanaka ca bëj gànnaaru réew mi. Boo demee ba boori Casamance, li tubaab tuddee dans le sud du Sénégal, foofee nag dinañu am tuuti nuage ci ay yenn ci boori asamaan si, jàpp ko ci beneen bërëb boo xamee ni daanaka jege na lool sud du pays, ca boori Casamance ak diwaan yu nekkee foofu. Dinañu am nag temps bu tàng, un temps chaud. Loolu nag dinañu ko am daanaka ci Sénégal yëpp ak yenn ci ay diwaan yoo xamee ni tàngaay bi, température yi mën na dem ba yegg ci 45 degrés. Bu dee feneen ci diggante Ndakaaru ba Diourbel, température yi dina nekk ci diggante 29 ba 40 degrés. Loolee itam mën nañu ko am ci diggante Diourbel, Tambacounda ak Kolda. Di leen wax rek ni pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi, visibilité bi daanaka dina baax, ba noppi itam dina am ay ngelaw yu sew sewaan, surtout guddi gi, waaye tàngaayu bëccëg bi dinañu ko am ci daanaka dëkk bi yëpp. Bu dee température yi, ñu won leen carte bi. Tey ji ci suba fii ci Ndakaaru ñu ngi yeewoo ak lu toll ci 23 degrés. Ndar ak Ndakaaru daanaka ñoo yam ci wàllu température ci waxtu wi ñuy waxee ak yéen, ndax ñoom itam ñu ngi xëyee tey ak lu toll ci 23 degrés. Podor dëkku Mado ñu ngi xëyee tey ak 26 degrés. Matam ñu ngi xëyee tey ak 30 Degré. Podor ak Linguère yam température ci fajar gi, ñoom ñi ngi xëyee tey ji ci àjjuma bi ak lu toll ci 26 degré. Diourbel 25 degré, Kaolack mook Diourbel yam température 25, Tambacounda 28, Ziguinchor ñu ngi xëyee tey ak lu toll ci 25 degré, Kolda 27 degré, Kédougou ni Podor ñu ngi yeewoo tey ak température bu toll ci 26 degré. Bu dee tey ci ngoon gi, bu ñu demee rek ba naaj bi gën a génn boori 2 heures, daañu am température yu gën a kawe bëccëg bi. Bu dee Ndakaaru tey ci ngoon dinañu am lu toll ci 29 degré. Ndar mooy gën a tàng, donte mook Ndakaaru ñëw xëy bokk température. Ñoom ci ngoon gi dinañu yendoo ak lu toll ci 34 degré. Podor, Mado foofee dina gën a tàng daanaka Ndakaaru, ndax ñoom ñu ngi ci 45 degré. Mook Matam sax ñoo yam ay température 45 degré. Linguère 43 degré, Diourbel 39 degré, Kaolack 38 degré, Tambacounda 41 degré, Ziguinchor fa la besel ni foofu mu ngi tuddoon Sinthiabou Thiora. Kon xam ngeen ni fàttewuma li ma jàng. Donc Sinthiabou Thiora wala ñu koy woowee léegi Ziguinchor, ñoom dinañu am tey ci ngoon lu toll ci 38 degré, Kolda 39 degré, Kédougou 39 degré. Waxtu maare yi pour suñu xarit yi nga xamante ni ñooy dem maare, lébu yi dem géej, jàpp leen ni première basse mer bi, maanaam basse mer bu njëkk bi am na tey ci fajar bi 4h15 jotee, ba cay topp daañu ko am tey jii ci ngoon bu 16h55 jotee, maanaam 4h55. Et puis pleine mer bu njëkk bi dina am ca kanam bu yeewu leen jeexee 10h40, ba cay toftalu guddi gi la ñu koy am tey jii ci guddi 11h, maanaam 23h. Pour suñu mbokk yi nga xamante ni ñooy dem géej, bu dee napp gi nee ñu daanaka tey dina kawe, maanaam dina baax, kon jën dina am. Mën ngeen dem ci waxtu yi gën a baax pour nappi. Mu ngi nekk ci diggante ci fajar gi 3h20 du matin jàpp 5h20. Bu dee ci ngoon gi, waxtu yi gën a baax pour nappi mu ngi nekk ci diggante 3h45 ci ngoon jàpp 5h45 ci ngoon. Jant bi nag mu ngi xëy tey bi 6h39 jotee, dina so bu 7h37 jotee, maanaam 19h37. Loolee jaww ji la, température yaa ngooka ak nu ñu nar a nekkee ak moom tey ji vendredi 5 juin 2015, 7h58. Dans quelques minutes ñu àndandoo ak rédaction bi. Chérif Dia ma ngay waajal pour journal 8h bi. Laata boobu ñu jox leen waxtu julli yi ak waxtu prière yi pour suñu mbokku chrétien yi. Pourtant julli ak prière yam de, xanaa ma ni waxtu mees rek. Lii mooy lan? Ah, ndox de weesuwul heure de prière et les heures julli.
Ah mais aussi bokk la, parce que bee français la, bee
Waaw, dëgg la de. Waaw, parce que ñii dem église du ñu ne maa ngi dem julli ji, dañ naan maa ngi dem prière. Ah, kon defuma faute de.
Déedéet.
Voilà, donc waxtu julli yi ñu jox leen ko. Bu dee suba teel, gis ngeen ko noonu ci écran bi, mu ngi toll ci 5h21, tisbaar mu ngi toll ci 13h09, takkusaan mu ngi toll ci 16h32, timis mu ngi toll ci 19h42, gée mu ngi toll ci 20h52. Suba teel mu ngi toll ci 5h21, tisbaar mu ngi toll ci 1h09, takkusaan mu ngi toll ci 4h32, timis mu ngi toll ci 7h42 ci ngoon, gée mu ngi toll ci 8h52. Oustaz, lu tax daanaka semaine bu jot waxtu julli yi soppeeku?
Waaw, xam nga wax naa la barki démb ni la jant bi ak weer wi yàlla leen du ñu daje mukk.
Parce que man loolu dama jàppoon ni calculu tubaab la, ay at mi, ay at mi, ay jour mi, ay semaine bi, ay heure bi.
Xam nga yàlla dañuy was shamsu wal xamaru yasjudaani.
Waaw.
Foofu dañuy was shamsu jant bi, wal xamaru ak weer wi yasjudaani, doon ñu ngi sujjoot, ñu ngi ci réglé.
Ah, D'accord.
ñu ngi ci réglé. Xam nga ni ngay téye sa montre nii di réglé. Yàlla nee na ñoom ñaar ñu ngi ci réglé. Te ñoom ñaar du ñu daje mukk. Ñàkk a daje googu ñuy ñàkk a daje mi ngi ciy réglé borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ñële tey am na ñoo xam ne ña ngay nelaw, ñu ngi ci xaaju guddi. Ñii ñu ngi door a yeewu. Ñii ñu ngi ci bëccëg. Noonu jant bi wëndeeloo nekk ci réglé. Adduna bi noonu ñuy wëndeeloo, tey nga nekk ci fajar ne ñee nekk ci guddi, ñii nekk ci bëccëg. Loolooy waral heure julli yi di soppi ko waxtu.
Kon li tubaab bi ne daa am xam-xam ba di ko ndamoo ni moom moo ko gis, fekk na suñu borom gis ko ba rek.
Yàlla wax Kaay ma Ñoom nag Xam nga ñoom def nañuy séminaire.
bind ko. Yàlla garaaw. ndeke moom démb la pare.
Xoola alay pap, def nañuy séminaire. Woo borom xam-xam yi dàq jàng ci àdduna bi.
Wallaahi.
Xam nañ ni wax lii alquran bi du waxi nit, waxi yàlla la.
Wallaahi.
Li ñuy créer ak li ñuy defar lépp mooy dañoo jëfandikoo seen xel. Moo yàlla day dem ba mu yàgg ne afalay tafakkaruna, waaye yéen nit ñi xanaa du ngeen xalaat.
Ah. Wallaay.
Demaat ba mu yàgg am na ñu am xel di xalaat mais duñu xellu. Yàlla demaat ba mu yàgg naan leen afala yaqiluuna, mooy xanaa xelluwu leen.
Yàlla daal du nit ndeke.
Gis nga moo tax nit alaaj pap jëfandikoo sa xel mooy tax nga mën a àgg fu ne. Moo tax yàlla dina ci dimbali.
Macha allah.
Ñoom nag dañuy jëfandikoo seen xel. Moo tax lu bari nu koy xam, mais nu ngi ko xamee ci alquranil karim, loo xam ni borom bi subhanahu wa taala yàlla wax na ko démb.
Kon solution am na ci lépp lu am ci àddina ndax suñu borom dafa pare démb.
Lépp pare na ko. Moo tax déggu may siira ni Sayyidina Muhammad bu fi nekkoon ci jamono bii photo yam lay teg ak taabalam réglé àdduna bi.
D'accord. Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullah réglé na ko bu yàgg te yàlla moom la waxal.
Parce que yi am tey réglé na ko bu yàgg. Voilà.
Maa ngi lay wax ni yàlla ngi lay nuyu Moussa donc daan dégg.
Ah.
Jibril yàlla demal nga ni rasul nangam ak nangam. Jibril ñëw ko ñëw ni ko asalaamaaleykum ya rasulullahi, yàllaa ngi lay nuyu.
Macha allah. Macha allah.
Aadama amu ko, kenn amu ko, rasul dong.
Kenn amu ko de.
Waaw, Seydina Muhammad rek.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann. 8 heures a ngi doog a jot mbokk yi, ñu bàyyi leen ak Chérif Dia ci jotaayu xibaaru suba gi. Bu ko defee bu noppee rek ñu ñëw àggali jotaay baa ngi jëm 10 heures ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci télé bi le.
Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen jàmm ci xibaaru 8 waxtu yi ñu tàmbale kook wàllu yoon. Aïda Ndiongue ñu wollu ko ci cour de répression de l'enrichissement illicite tey bu 10 waxtu jotee. Ay avocat am nag ñaawlu lu ni mel, jàpp ni li daal ak singili la monte day loolu mi ngi am rek ay bis ginnaaw bi ko tribunal correctionnel daal di bàyyee ci mbiri produits phytosanitaires yi. Avocat yi jàpp ni sax moom instruction bi duré gul lii di 6 mois, ba tax na daal ñoom jàpp na ni lii dañ ko waroon a bàyyi sax mu profito ci jege njabootam waxtaan ak ñoom, wante di ko woolu moom ak singli rek lañ ko mën a jàppee. Yeneen avocat yu wax ak askan wi di avocat yi Karim Wade, ñoom it dañuy sàkku rek ñu bàyyi seen client ginnaaw bi groupe de contact bu Nations Unies sàkkoo ci nguuru Sénégal mu bàyyi ko, ndax dañoo jàpp ni liñ ko tëjee daal teguwul fenn. Maître Ciré Clédor Ly ak ñoñom ne Sénégal daal day doyadal lii di groupe de contact boobu te waree fam moo doon mu daal di sàmmonteeg yooye càkkuteef. Ñu ànd ci ak Ibrahima Kane ak Youssouf Diatta.
Ci seen janoo ak taskatu xibaar yi, avocat yu Karim Wade di yuuxu ndam ngir seen client. Benn kuréel bu bootu. Ci seen janoo ak taskatu xibaar yi, avocat yu Karim Wade di yuuxu ndam ngir seen client.
Benn kuréel bu bootu nag ci Nations Unies daal di wax ne Karim Wade niñ ko tëjee dëppoowul ak yoon. Lu ni mel nguuru Sénégal gisewu ko noonu. Ci loolu nag avocat yu Karim Wade ne Sénégal mënula def leneen lu dul libéré kii di Karim Wade.
Ñooñu bañ leen jébbalee mbiru Karim Wade, ñu xool ko ay weere weere ngi ni ñu ciy liggéey. Ñoom ñoo ne jàpp bi ñu jàpp Karim Wade teguwul ci yoon. Ne état bi fexeel lépp loo mën nga def ko pour que maanaam nga dàmp kii nga xam ne tooñ nga ko. Dàmp la. Dàmpaay bu njëkk nag moom moo di ñu génne ko kaso, parce que dañ ne la mu nekk kaso du yoon.
Avocat yu Karim Wade ne Sénégal dafa njëkk a jalgati benn décision bu cour de justice bu CEDEAO. Mu teg ca ne jamono ji itam day def lu ko neex gannaaw bi kuréelu Nations Unies bi daal di génnee rapport am.
Gouvernement bi bu ko neexee lu ko neex wax, mais Assemblée nationale tey ji am na ci baat. Lii am na ci baat. Assemblée nationale mun na jël dogal ne que Karim nañ ko génne kaso. Justice am na ci baat. Tey jii cours et tribunaux mooy tribunaux yi, mu di cour d'appel yi, mu di cour suprême, di ci conseil constitutionnel. Tey ji cour suprême mun nañu ne Karim nañ ko génnee parce que lii nga xam ne que pencum àddina bi ñoom ñoo décidé ne que lii jaarul yoon. Yaa ngi déglu, ñun mënuñu taxaw fii wow bët ne few ne kew ne lu ñu neex la ñuy def. Kon bokk nañu jaar ci yoon bi nga xam ne ci la ñëpp di jaar, libéré ko.
Ndax Karim Wade dinañ ko génne kaso? Lu ni mel tontu ci dina teel, wante li wër te wër mooy kuréel googu bootu ci Nations Unies moom dafa daal di xamle ne Sénégal dafa war a génne kii di Karim Wade.
Dem ca Thiès wax ci kàddu yi premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne. Moom nag tontu na Idrissa Seck ma jiite woon ay jamono mairie Thiès, ndax Idrissa Seck dafa jàpp ni Sénégal daal demul pan la def taggatémbe, ba tax na premier ministre weddi ko ne loolu amul te gouvernement am mi ngi liggéey liggéey bu am solo, di sàkku ci Idrissa Seck rek balaa muy wax moom mu liggéey. Mi ngi ko wax nag démb ci journée économique yi amoon ca Thiès. Ñu déglu premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne ci micro Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Bay sa wewu tànk, ku nekk na toppatoo sa département, voilà. Mais mënoo nekk fii tey yaa nga Fuuta, gannaaw suba kii naan nit ñi liggéeyuñu, ainsi de suite. Ce n'est pas vrai. Nous sommes dans l'action, c'est le temps de l'action. Je vous remercie.
Wax lu soxal cité Tobago, foofu nag démb kilifa yi ñoo joxe dogal ñu daaneel fa ay kër jege woon lool aéroport international Léopold Sédar Senghor. Jàpp ni daal méngoowul ak sécurité ba tax ñu jël boobee dogal. Ñi nga xamante ni ñooy borom kër yi nag ñoom ña ngay métti lu ni mel. Jaraaf bi nga xamante ni mooy jaraafu Wakaam moom it métti lu ko, di sàkku ci nguuru Sénégal ñu amal ay waxtaan ngir régler boobee problème. Mame Biram Diouf ak Mar Dieng amoon nañ benn reportage buñ ci defal, ñu seetaan ko.
Bâtiment yi màbb newul nag lu tukkee ci ab l'accident. Grava ak yeneen kër yi waaj a yegg suuf jamono ji, boole ceek mbooloo mu takku mi fi teew di wane rek doole ba opération bi àndaloon. Fii nag am na miir bu fi nekkoon waaye dañu kaa daaneel. Njaboot ga fa doon dund boobu ak léegi mat na at jaaxle.
Xamuñu borom terrain bi sax, mais du ñu aboo rek nekk fi en attendant. Mais comme que am na fi ay 8 mois, ñun yëpp ñoo nekkoon fii. Ak sama ñaar jabar. Waaw, ak sama doom yi.
Damay jaay ndékki. Def naa fi presque 7 ans. Ba may ñëw fii yëpp àll la, amuloon kër. Tey si suba daal lañ ma xëy woo ma ne ma dañuy daaneel fii. Ma daal di jëkkati sama bagage dem. Ma woo borom kër gi xamal ko ne ko ah lii de moo fi am, mu ne ma yàlla baax na, maa ko moom, sant yàlla.
Ci alxames bi nag lañ jël lépp luy matuwaay ngir opération bi ñu amal ko te laajutoon sax ñu tàggu ñi nga xam ni kon ñoo moom kër yi, ndax bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu taataan fañ ko tabax jaarul yoon te titre état la, li wuteeg xalaatu jaraafu Youssou Ndoye.
Bu ñu ñëwee defar benn morcellement donte dañu tooñ, ñoom nañu oo waxtaan. Sénégal waxtaan a ko yor, coutume lañ wax, diine ak politique mooy doxal réew.
Moom jaraaf bi sax di woo njiitu réew mi ngir yoon nga xam ne dañ kaa bugg a doxal jaar la ko ci jëlee fi kër yi ñu matal ko sëkk.
Ba léegi waxtaan lañu jiital, ba nu jiitalul woon waxtaan tey jàmm du fi am. Ragalunu ku xam ab lébu xam ne ñàkkuñu aw fit. Waxtaan wi daal président soxla nañu ko pour waxtaan ak moom ci lii xew ci réew mi.
Bërëb bi nag jege lool aéroport di wéy kon di jur coow, ndax yàggul dara ci ay bés gi ñu génn ay ndaw yo fa wàccu dañ ci mbedd mi lépp ngir ñu ñaawlu kër yi ñuy daaneel.
Maire bu Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias di sàkku rek ci ñi moom panneau publicitaire yi mu daaneloon fan yi ñu dem jëli ko fii ak samedi. Nee na buñ ko jëliwut moom dana ko jël jaay ko ñii di ferrailleurs yi. Loolu nag ultimatum boobu mi ngi ko joxe démb ci benn conférence de presse bu mu doon amal ca maireem. Ñu ànd ci ak Fatou Bintou Konté.
Bâtiment yi màbb newul nag lu tukkee ci ab l'accident. Grava ak yeneen kër yi waaj a yegg suuf jamono ji boole ceek mbooloo mu takku mi fi teew di wane rek doole ba opération bi àndaloon. Fii nag am na miir bu fi nekkoon waaye dañu kaa daaneel, njaboot ga fa doon dund boobu ak léegi mat na at jaaxle.
Xamuñu borom.
Lii moom moo ko wax moom mi di maire Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias di xamle régie publicitaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commune am. Li des ci seen i panneau ñu ñëw jël si ko balaa samedi, ndax buñ ko fa tegee fii ba lundi dana ko jaay ñi nga xam ne ñoom ñooy ferrailleurs yi.
Ñu ngi ñaan régie publicitaire yi ci jàmm ak salaam, ci yar ak teggin. Panneau yu ngeen xam ne ni ñoo nekk ci corniche bi, mooy lu ngeen xam ne ni des na fii ci avenue yi. Am ngeen 2 fan pour dindi seen ay panneau. Samedi ci guddi lu fi des ci ay panneau dinañ ko dindi. Lundi ferrailleur yu nekk fii biir Dakar, panneau yi ñoom ñoo koy dagg, te comme ñun amuñu lu ñuy fay ferrailleur yooyu, lu ñuy dagg ñoo koy moom.
Moom Barthélémy Dias xamle ne képp ku bëgg a samp sa panneau publicitaire ci commune am bile di nga fay li ñuy wax taxe d'entrée, te nag taxe boobu moo nekk jafe-jafe seen diggante ñoom ak publiciste yi lee.
Conseil municipal moo jël ndogal ne fii commune bi képp ku fi bëgg a jaay oto, balaa nga ne salaamaaleykum lii ngay fay perception Dakar pour nekk fii ci biir commune bi.
Moom Barthélémy Dias di xamal ki nga xam ne moom mooy ministre des collectivités locales di Omar Youm mu delloo ko li nga xam ne moom mooy taxam sur l'électricité, ndax loolu lay xaar ngir mën a faj ay soxlaam.
Ma bëggoon état du Sénégal lette ñu baa mu firiñu ci mbiru taxe sur l'électricité consommée. Man bii mooy suma deuxième mandat. Bu may maire ba tey lii musuma ko dund te musuma ko xalaat. Mooy état toog, état bañ a jël ndogal ci lu ñuy wooye taxe sur l'électricité consommée.
Mu dajanteeg taskatu xibaar yi, meeru Mermoz Sacré-Cœur di wax waa Sicap ñu delloo ko suuf yi nga xam ne ci commune am la bokk te ñu jaay ko te amuñu ci benn ndogal.
Wax lu soxal wàllu bitim réew ca Ghana, foofu nag ginnaaw ba fa benn station tàkkee démb ba mu am ay explosion, lu toll ci 150 ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Comme ni ngeen koy gisee nag, kilifa ya rawatina président ba di John Dramani Mahama daal di décréter 3 fan yi dëj yoo xamante ni daal dañuy ñaanal ñooñu. Mi ngi koy métti lu baax, nee nañ dinañ jël ay secours ñi ci amal ay gaañu gaañu ñu daal di leen di yóbbu ca l'hôpital ba. Bu fekkente nag wàllu tàggat yaram la, Sénégal mi ngi waajal matcham bi nar a dox ci digganteem ak Burundi 13 ci weeru juin bi ñu génn. Démb nag ñoom Lions yi amal nañ seen ñeenteelu galop d'entraînement fii ci stade Léopold Sédar Senghor. 17 joueur ñoom ñoo ci bokkoon ci 23 joueur yi nga xamante ni convoqué nañ leen. Entraînement bi nag mi ngi soxloon rek wàllu di dóor bal yi mu jëm ca caax ya. Omar Daf moom nga xamante ni moom it bokkoon na ci Lions yi ci atum 2002, ñëw na ci staff bi ngir jege ko. Moom nee na nag dafay jege rek Aliou Cissé di xaritam ngir jàppale ko ci Sénégal mu mën a am ndam. Nee na loolu daal moom moo mébét teewaayam fii. Dinañ ci dellu si suñ xibaaru digg bëccëg yi. Mbokk yi, li moo fi tukkee woon ci ay xibaar, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen bàyyi ak Pape Cheikh ak équipe am mu wéyal yeewu leen. Jërë ngeen jëf.
Mu ngoog 8h14 mooy doog a jot. Ngërëm ñeel rédaction bu Télévision Futurs Médias. Chérif Dia moo ñu doon jukkil xibaar yooyu le suñu xarit bi yónnee bataaxalam léegi, parce que moom ci Yeewu Leen bi la bokk, këram lay defee chronique am. Nee na Chérif dafa dotom, nee na cour de répression illicite la wax ci journal bi. Donc ça c'est une faute lourde, hein. T'inquiète surtout pas Mami Sobel, on fera wala bu fekkee da ngeen di def réclamation, woote leen service après vente bu Télévision Futurs Médias. Madame Ndiaye moo ko jiite et dite dotom, voilà.
Non,
Ah loolu la wax de, nee na cour de répression criminelle.
Non, xam nga moom jala sant.
Waaw.
Bu sàqami gi muy sàqami.
Ah kon buy journal day.
Tegaale lekk.
Day lekk, day lekk.
Waaw, c'est vrai que lekk bi duñu ko wane ci plateau bi, mais ndekete daf koy teg ci suufam.
Chérif da koy sàqami waale.
Gisoo mburu mi mu fi bàyyi.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Voilà, Chérif Dia moo fi bàyyi lii. Gis ngeen ko nii, Mao may ñu ko. Voilà, Chérif Dia moo fi bàyyi mburu mi.
Li ngeen wax neexuma dara neexuma.
Ah, loolu lañ ma wax de. Xam nga tamit télé bi, comme ñun li ñuy def ci programme bi, programme yi ay produits la yoo xamante ni sénégalais yi ñoo koy consommer. Te dëgg dëgg boo dee consommateur nga jënd dara mbaa nga consommer dara te neexu la, da ngaa war a dem service après vente. Donc man nag du ma service après vente ah.
Man daal vraiment daal nuyoo ko, waaye daal sama rakk ji li ngeen ko wax neexuma.
El Hadj, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay lu bëree bëri ak di leen ndokkeel lu bëree bëri, namm leen nag mbay.
Wallaay ñoo la raw.
Ak rek.
Ñoo la raw. Ca kanam dinañu waxtaane, sànq rek ñu ngi koy wax ci fajar gi, kii di Makoddu Diaw. Diaw Makoddu.
Waaw, Ndiaw Makoddu. Kooku dinañ ko waxtaanee, doomu Cees bu mag boobu. Nga xam ne kenn du tudd course te doo ko tudd. Mu nekkoon koo xam ne kile kenn la woon ci réew mi. Bëgg fas. Fas la doon nooyee. Su ma saan a gis sax kenn di métti dal fas, day gaari otoom. Mook Agent Abdoulaye Naar nag ñoom ñoo yemoon ci boobu jikko ak nag Ablaye Mbaye.
Ablaye Mbaye Peex.
Xam nga
Xam nga man boo nee hippisme ba mbayaar yu dugg sama xel day dem ci njabootu Moustapha Bao, professeur Omar Bao, waa kër Sala Bao yi.
Tanor Anta Mbaxar.
Wallaay wallaay, hippodrome ba.
Oh, mais xam nga fas. Ba chef bi dara xewagul ci réew mi. Fas ak gëléem ñoo fi nekkoon. Moo tax yàlla barkeel leen.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne ñii kilifa diine yu bari yoo xam ne boo demee ci seen ëtt, fas nga ca biir.
Am nañu aara.
Waaw.
Am nañu aara.
Te fas tam dafa am lu muy jariñ de, Pape.
Ah.
Ab dëgg bés boo nekkee milliardaire wutal ñaari fas yu baax nga bàyyi ko ci gétt gi.
Jërëjëf Mbaye. Kon ca kanam ñu waxtaane Njaw ma koddu ci ñi nga xamante ni ñoom miin hippisme lool, dinañ ci mën a sukkandiku. Li ñuy def rek mooy jàll ci suñu correspondant yi tey, ñu jàll ci suñu xarit bii di Ali Bandel Ña, ma nga dëkk bu ñu naan Matam. Ali Bandel, ñu ngi lay nuyu.
Pape Cheikh, ñu ngi leen di fay.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Xam nga yow bu ñu la gëjee dégg dañu lay namm.
Wallaay maa lay raw.
Waaw, te xam nga nag kër goo gis day am xarit. Te man nag parmi correspondant yi yaa ci sama xarit.
Loolu la yàlla dogal.
Yàlla sax parmi être humain yi, doomu aadama yi, yonent bay xaritam.
Maa la ko wax.
Sama papa sax parmi ay doomam maa ci xaritam. Sama yaay tam waxi nopp. Garmi tamit parmi ay rakkam yi fi ne man maay xaritam.
Billaay wallaay.
Oustaz Pape Hann parmi ay taalibe may xaritam. Besel Baas parmi ay càmminam may xaritam. Mado parmi ay càmminam man may xaritam.
Dëgg dëgg.
Moom dafa dem sax ba daf maa doomoo te mënu maa jur. May taawam. Alfi parmi ses amis man may xaritam.
Est-ce que
Yow nag parmi correspondant yi yaay sama xarit. Naka Matam?
Loolu la yàlla dogal. Matam a ngi nii.
Mbaa jàmm ngeen fanaane?
Jàmm, alhamdulilah.
Sànq rek maa ngi wax température bi foofu tey yeewoo ngeen ak lu toll ci 30 degré, mais ngoon gi dina tàng à 45 degré Matam.
Waaw Pape Cheikh, xam nga fii léegi taw di laal suuf moom lañ nar a dëkkee daal.
Waaw.
Aha, mais quand même ñoo ngi koy muñ.
Yàlla baax na, xanaa ngeen di upp rek.
Waaw, di upp rek waaw.
Xam naa ne commerce wantaay moom war naa jar Matam.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, ndax uppukaay dina indi ngelaw. Bu weesoo loolu, lu ñu mën a jàpp ci ay xibaar foofu ca Matam, Ali mu Bandel ñaa?
Kilifa yi SAED di directeur général bi mu ngi amal tournée de campagne, tournée bu am solo la, ndaxte 3 at a ngi nii daanaka saa ñu dëgmalee nawet bi day ñëw wër diwaanu dex gi yëpp, li ko dalee Ndal ba Bakel. Bi yoon nag Bakel la ko tàmbalee, tàmbali na Matam démb ak département bu Kanel, di xoolandi li nga xam ne jëm na ci wàllu campagne. Xam nga dañ ciy wax ndaxte programme yi nga xam ne nguuru Sénégal taxawee na ko, maanaam atum 2017 ñu bañ ci jéggaani ceeb, mu ngay jaar ci tool yi nga xamante ni ay moto pompe la ñuy dugal ci biir ndox mi, muy génn ndox di ko nandal suuf soosu nga xamante ni fa la ñuy béyee ceeb. Ren nag li nga xamante ni xayma nañ ko te SAED wax ko te kilifa ci làmmiñu kilifa gi moo di la ñu defoon daaw dañ ko bëgg fuul ñaar ren. Fu mu ne ni nag ñu ngi toppandi ci moom, tey mooy ñaareelu bëccëg bi fii la kon muy jeexal ba ñu xayma li nga xamante ni jëm na ci wàllu gis-gis technicien yi nga xam ne ñoo ànd ak kilifay SAED gi. Lu dul loolu Pape Cheikh, tey jii di 5 fan ci weeru juin, journée mondiale de l'environnement, ñu koy màggal fii ci Matam ci teewaayu jëwriñ ji yore wàllu gàncax gi di Abdoulaye Balde moom ci boppam. Bi la yoon nag commune bu Bokki Diawé moom mooy daral yëf yi. Booba léegi nag comité d'organisation bi ca njiitalu gouverneur ak ñoom seen ñu ngay def seen yëngu, commune yeeg sa élu yi ñëpp ka képp koo xamante ni daal bokk nga ci gox bi yaa ngi kon fexe yëngu yëngal itam ngir kon fexe ba journée bi doon réussite. Du yàgg dara, ñun ñëpp daañ fa dem bu soobee yàlla te dinañ ko yeggali téléspectateurs yi. Ñu jeexale ci wàllum faux billet, ndax xam fan yëpp ñu ngi koy Dégg fii ci diwaanu Matam di ñeent ndaw yi nga xamante ni jàppoon nañ leen ñu doon amee woon faux billet. Ma yëgal askan wi rek ba léegi juróomeelu suspect bi, maanaam beneen doomi aadama yi nga xamante ni jàpp nañu mooy cerveau bandi, ba léegi tegaguñ ko loxo, mais takk der yi ñu ngi wëyal seen liggéey. Boobu ba léegi ay patrouille mu ngay am ca Ourossogui ci booru gendarmerie. Ci dëkku Matam sax daanaka guddi gu jot commissariat bu élément commissariat police yi, donte jumtuwaay yi taxu koo demee noonu, mais quand même ñu ngi fanaan fii di def ay raaf, di def ay patrouille. Bokk na ci li nga xamante ni jàpp nañu, Pape Cheikh, mun na kon indi trouble ci bopp def katu naka sudul noonu yooyu.
Voilà Ali, kon loolu la ñu mën a jàpp ci xibaar yi ñu mën a taataan foofu ca Matam. Ñu ngi lay gërëm.
Jaajëf Pape Cheikh Diallo.
Ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey bi.
Jaajëf.
Jërëjëf waay Ali Bandel Ñaa moo ñu teewal foofu ca Matam. Ca kanam di ngeen ko dégg ci suñu ay jotaayu xibaar ci rajo bi RFM ak it ci télé bi ba ci site internet bi www.gfm.sn. 8h21 mooy doog a jot. Ñu ngi leen di xaar. Defe naa war nañu leen mën a jël ci téléphone bi ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Profito ci nag jàll ci carnet de voyage. Carnet de voyage nag tey dañuy dem Marsulu ak Bessel. Marsulu nag dëkk la boo xamee ni jot nga ñu ci junj tuuti.
Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, dañuy dem Marsulu seetaan nag waa Marsulu ak lan moo indi nag turu Marsulu bi, Pape Cheikh. Balaa nga fay dugg da ngay jël benn gaal boo xam ne moom moo lay indi ci dëkk bi, mais distance bi soriwul. Ñu teeru ñu nag, gis ngeen ñun ñu teeroo, ñu fekk fi suñu yaay, donc ñu bëgg rek waxtaan ak ñoom. An rek meke Marwanje ha jigu meke rewɓe hambiya meke Marwanje.
Meke no Marwanje no maag i njala no Marwanje mi Khardiatou Sarr ne'e. Simna nuun na kon nuun fa simangol nuun, dalna nuun, joka nuun na njal ndat le a fela in trop. Ke i njala me ten ref keke i ndoon na me no maag i njalan, ten ref kana i mbi'ina i nqooxeega nqoox. Roog moƴu ken re'u meen métier in, i naaga yit o mbañ ga ken fop i njaleegaan.
Nee na nag ñoom ginnaaw bi ñu teeroo ñu ngi nuyu ñëpp. Liñ leen fekk nag mooy seen cosaan ak seen aada. Gis ngeen, xam ngeen bu ñu ne cosaan rek séeréer tout temps dañ koy ràññee ci sër yi, waaye ñoom takk ñu peme, dañu jël li nga xamante ne ci géej gi lañ ko jëlee, mooy coquillage yi, ñu daal di ci defar ay takk takk ko wëtteen tamit fi la fekk baax. Moom moo ngi nii dañ koy jëfandikoo di li nga xamante ne tamit moom mooy bisaab, dañ ko fiy béy, moom la ñu fekk ci leket bi ak xor yi nga xamante ne foog naa ci yéet lay génn. Moom tamit loolu la ñuy dem, maanaam ñoom seen lépp daal fruit de mer la, ci géej gi la ñuy jëlee, liggéey ci, jaay ci, daal di ciy lekk. Jigéen ñi loolu moom mooy seen activité. Nee na nag ñoom Marwanje dafa am benn village boo xam ne ndox moom moo leen tax a jóge foofu, ñu daal di fay ñëw parce que ndox mi dafa mënoon trop seen dëkk bi, ñu daal di déplacé wu ñëw fii. Bi ñu ñëwee fii nag seeni góor d'abord ñoo fi nekkoon, dañ fi gisoon fii mun nañ fi béy, jëli ñu dundee ko, ñooñu di béy fii di fanaan. Noonu la ñu defee par ndànk-ndànk ba tey ñu daal di dëkk nag fi nga xamante ne moom mooy Marwanje. Marwanje bi nag lan moo indi wanje bi? Parce que balaa ngaa dëkk da ngay génnee li nga xamante ne di nga puus ñax yeeg yëpp daal di koy defar ba mu baax, nga soog a mun a samp sa néeg. Loolu moom la séeréer di wax a wanje, a wanjale. Donc séeréer di ko wax banjale. Loolu moo tax ñoom tamit ñu daal di koy tuddee Marwanje, parce que dañu am jàmm ak Mar Fafaxo. Ñuy defar forage bi, ñu ne leen il faut que village bi léegi mu am benn tur. Ci la ñu wax nag comme te dañ doon puus di defar ba ñu dëkk, dañ ko tuddee Marwanje. Loolu moom mooy indi turu Marwanje bi.
Ñun dañuy mbaali ñëw, jën bi li koy yóbbu dans l'extérieur pour ñu jaay ko day jafe. Léegi loolu suñ problème la bu mag a mag a mag a mag a mag. Asaloon nañu foofu teen si yoon bi. Foofu la ñuy rootee ndox, indiwaat ko fii benn paanu ndox. Ñu nekk ci nekk ci nekk ci nekk ci ba forage biñ la doon nittale, Yàlla indi forage bi mu wàcc ci dëkk bi. Ñu kontaan ci trop. 2006 la fi école bi ñëw. Yàlla def na loolu. Bay xale yi ñu ngi jàngee fii. Ba am na ñu fi jógee di jàngee Mar Lodj, bay jàngee Mar Sulu. Léegi buñ fi amoon pont ñu jël.
Seen jigéen ñi bu ñuy wasin fan lañ
dañuy dem ba Mar Lodj.
Mais bu fekkee comme xaaju guddi la
jël saret xaaji guddi ci heure bu ne.
Lan ngeen di jël?
Gaal bi nga jël, jël saret mu yóbbu la.
Ci jigéen buy accoucher.
Waaw, coono bu méttee méttee méttee.
Foofu nag mu ngi tudd Marsulu, nekk ci île du Saloum. Peut-être mar yi ñoo bëri ba man damaa foogoon ni sax bii jàlloon na.
Ba pare.
Mais ndekete jàllul.
Déedéet.
Parce que da nga ñu digg woon ni mar yëpp la ñuy seeti. Marsulu Ak mar Wenge.
ak mar la.
Ak mar Lodj.
Ak mar Lodj.
Ak mar Wañ.
Waaw, mar Wanje.
Mar Wanje, voilà.
Waaw, mar Wanje bi nag moo nekk ni mar non, mar Saasum nag muy Casamance.
Ah, d'accord.
Ok Pape Cheikh, mar Wanje nag, boo déggee wanje, wanje ci séeréer moom mooy ñoom de seen dëkk d'abord fi ñu dëkkoon. Ndox mi moo ko jël. Taw bi maanaam mu dem nag ba mënatuñ faa dëkk. Ñu ñëw nag ci wanje bi puus ñax mi, maanaam ñax la, benn ñax boo xam ne séeréer moo ko tuddee wanje. Wanje boobu la ñu puus daal di ñëw nag dëkk si ci wetu géej gi. Ñu ñëw nag samp foofu, loolu moom moo indi mar wanje bi. Moo tax ñoom ñu tuddee leen mar wanje. Mais nekk na village boo xam ne village bu xaw a metti dem la, parce que gaal moo fay dem. Boo amulee gaal da ngay xuus ci ndox mi soog a mën a dem. Te amuñu comme yenn dëkk yi nga am ay courant, am yeneen yi. Bi Mar Fafaxo amee li nga xamante ne moom mooy forage, ñoom tamit ci lañ leen boole ci forage bi ñu mun cee am. Mais tey bu fekkee jigéen ñi dañuy accoucher, dañuy am problème. Bu fekkee xaaju guddi la leen dal, du ñu am saret, parce que saret mënu fa traverser pour dem fa. Ba pare tamit fas amu fa, parce que côté yooyu noonu pour nga dundal fa fas dafay xaw a jafe. Donc ñoom seen dundin moo nekk dundin boo xam ne d'une part jafe na, waaye d'une part tamit neex na, parce que ñoom dañuy béy dundee ko, daal di dem ci géej gi tamit.
Parce que ay village yoo xamante ni ña fa dëkk dañoo doylu.
Voilà, ba pare dañuy napp sax, Pape Cheikh. Dañuy napp ci géej gi, coquillage yeeg ñoomin paañ ak tuufa. Jëfandikoo ko daal di koy togg. Tey boo xoolee lu ci mel ni ay cakk, ay collier yu ñuy takk, mooy coquillage yu ndaw yi, moom la ñuy defar, raxas ko ba mu set, daal di koy xoos ba mu liis, def ci ay cakk wala def ci aussi ay bracelet, daal di koy jëfandikoo. Kon Pape Cheikh, lii lañ tey lañ leen jëlalee woon ci Mar Wanje. Nekk nag benn village boo xam ne population bi bari wuñu, village bu ndaw la, mais village bu neex en plus.
El Hadj, loo wax ci loolu?
Xanaa rek Pape Cheikh, consommé Sénégal génnul Mar Wanje.
Déedéet.
Ndax bu fekkee ni ci dex gi la noo napp, danoo bay dundee. Coquillage yi moom la noo def seeni collier. Ñooñu daal buñ dee seet dëkk yi nga xam ne ñoom la ñu war a def tappal médaille yu dëgg-dëgg consommé sénégalais. Damay dëgg Mar Wanje la.
Après man damay faral di wax naan Sénégal du Ndakaaru donc jot na nag njiit yi di dugg nag ci ruq yooyu.
Dëgg la.
Waaw, ci gox yooyu.
parce que Parce que barki démb rek maa koy seetaan, Pape. Mu am na bés yoo xam dëkk yoo xam ne dañoo nekk ca fin du Sénégal.
Wallaahi, wallaahi.
Ñuy jooy ndox.
Du ñu am ndox, du ñu am courant, du ñu am
Mais bu ñu ko dee jooy.
Amuñu dara, y a rien du tout, Pape Cheikh, y a rien du
Bu ñu ko dee jooy, dañu naan ñun ci Sénégal la ñu bokk.
Wallaahi, wallaahi.
Dakar rek du Sénégal.
Wallaahi, wax nañu dëgg.
Loolu moo lay wan ne ñooñu bàyyi leen xel am na solo.
Wallaahi, wax nañu dëgg de.
Pape nag dëgg-dëgg ndox moom kenn mënu ko ñàkk.
Ñàkk ko naan wóorul de. Ba pare fan yi nag Ndakaaru ñun ñu ngi coupé rek, daanaka ñoo dëkk yooyu am nag.
Effectivement, même Mar Wanje dañu am problème mu ndox.
Ay poste de santé.
Voilà, poste de santé amu fa, amu fa, amu fa sax.
C'est pas normal.
Même école bi dañuy mujjee seen élèves yi daal di dem traverser gaal gi.
Ci ay abri provisoire la ñuy nekk, dégg naa ci ay mbaar ak néegu ñax. Donc bu année scolaire bi demee ba nawet bi, daanaka xale yi du ñu mën a jàngi.
Ñu jàngi. Gis nga tey Pape Cheikh, boo demee lu ci mel ni Kolda tey, nga dem ci village yi nga xamante ne dafa enclavé ba Pape Cheikh, yow boo yeggee da nga naan est-ce que yow ci àdduna sax nga nekk? Parce que da ngay poser question ban monde nga nekk. Da ngay gis nit ñi na nga naan déedéet, man ban est-ce que man d'abord da ngay réer. Parce que tu te dis que man dund bii ma xam ak lii ma fekk fii lan la. Doo gis hôpital. Xamuñu sax nu ñuy jàngee.
Man demoon naa ci benn village boo xamante ni li gën a terre à terre, dañoo bëgg téléphone portable. Ñun bu ñu xëyaan dañuy jël téléphone portable dem comme si da ngay dem ville Dakar, nga fay 200 ñu branché la téléphone bi nga am charge. Après da ngay dem ci beneen côté, foofu mooy am réseau pour nga mën a wuyu téléphone. Sinon boo duggee ba ci village bi, te waxuma ñàkkum ndox mi de ak yenn ci ay mbir yoo xamante ni doomu aadama soxla na ko, muy ay besoin de base.
Waaw, duñ ko am sax. Même ñun jigéen ñi yooyu ñuy jëfandikoo suñu togg tey, boo ko fa yóbboon dañ la naan lii lan Xamuñu ko.
lii lan la, waaw.
Xamuñu ko.
Xamuñu ñoom saf safal ñoom saf safal.
Xamuñu ko. Oto sax riirum oto, Pape Cheikh, boo ko fa déggee, ñoom dañuy daw làkkatu ji.
Te boo nekkee Ndakaaru nettali loolu da nga naan ça n'existe pas, et pourtant mu ngi am ci ay diwaan yoo xamante ni jàppandal gi ci war amuñu ko.
Ça n'existe pas, parce que man, Pape Cheikh, loolu dama ko effectivement dama ko mës a dund, parce que nan nga mën a gisee jigéen buy accoucher, Pape Cheikh, dispensaire amul, hôpital non, amul sax saret.
Waaw, ñu teg la ci saret. Ouh là là,
Maire yi ñoom ñoo lay rawale.
oui ça,
Femme bi nekk pendant une semaine mu nekk di matu. Ñun fa lañ ko fekk, dañoo obligé jël suñu oto daal di koy yóbbu ci dëkk bi nga xamante ne moom moo gën a jege.
wallaay wallaay, moo tax ay jigéen yuy dee lu bari la ñu fay am.
Il est temps que aussi vraiment suñu autorités yi daal di dem jàppale leen, ah, poste de santé surtout, man ci jigéen ñi nga xamante ne, Pape Cheikh, dañuy accoucher,
Oh,
Mais nag kooku nag Bessel, am na dëkk bu nekk am na député boo xam ne bii daf la représenté fii ci Assemblée nationale.
loolu dañ ko soxla.
Waaye bul jàpp ne dëkk bi ma jógee ñooñu daal xamuñu lu bari, nga nekkal fi sa bopp. Loolu dafa bari ci réew mi. Moo tax changement bi dafa war a landi ba àgg ci ñëpp.
wallahi wallahi.
Ku ñu représenté teg la ci benn place, am nga ñoo représenté, da nga leen war a delloo cër, delloo leen njukkal. Loolu mooy dëgg.
Waaw, lu am Dakar war na am Marloj, war na am Marsassoum, war na am ci ruq yi, parce que dëkk yooyu yëpp ci Sénégal la ñu bokk.
Dëgg rek Baye Cheikh.
Ah waaw.
Ci la boo xam nga la jàpp réew li koy jëmale kanam mooy kenn ku ci ne xam la la war ci réew ma. Gis nga këyit bii nga romb ko ne kii bale tali bi moo ko fay war a fekk jëlee ko ndax dañ koy fay. Yaa bu réew mi tilimee yaa ko tilimal.
Wallahi.
Yàlla bi mu nee wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy buumu yàlla gi na ngeen ci jàpp téye ko te bu leen tàqalikoo. Mooy am réew dooni njiitu réew mi rek moo war a defar réew mi. Borom alal yi ne ci biir réew mi yàlla dénk leen ñu denc ay milliards ci banque bi di ko xool di ko seetaan. Nañuy jël ci seen xaalis dem ci dëkk yooyu nga xam ne amuñu dara, ñu dimbali leen te yàlla rek tax. Waaye milliard milliard junni million nga denc ko ci banque bi di ko xool noonu di ko xool, te boo génnee àdduna sa milliards yooyu xamoo nuñ koy jëfandikoo, naka lañ koy jëfandikoo.
Nuñ koy jëfandikoo. Wallahi wallahi wallahi.
Jëfandikoo.
Kon nit ñi nañuy jaamu yàlla ci seeni alal, waaye itam borom réew mi liggéey lu ko war ci réew mi ak ñeneen ci ginnaawam. Mais ñi nga xam ne bokkuñu ci gouvernement, yàlla dénk leen ñu am wërsëg, ñuy dem ci dëkk yooyu di dimbali nit ñi, dem ci ñi amul ordonnance di leen dimbali ngir jëmmi yàlla.
Di leen dimbali. Wallahi, heureusement ba waaw kayitu judd, waaw boobu tam problème la, dégg naa.
Ak kayitu juddu yi, kayitu juddu yi tamit, boobu tamit problème bu rëy la, Pape Cheikh.
Wa je pense qu'il faut que ñu def ci débat.
Waaw, voilà.
Am na heureusement ay doomi Sénégal yu nekk bitim réew quand même. Da ngay gis surtout làkkat yi, ñoom nag dañoo solidaire. Da nga leen di fekk France, fekk leen Amérique, dañuy def seen ay association di dajale di tabaxi ci dëkk yi nga xamante ni fa la ñu
Ña ngay dajale,
Mais Pape Cheikh,
sosoo.
mais loolu
da ngay
Loolu moom c'est à féliciter.
mooy nit, loolu mooy jëmale réew
Loolu moom
Ciloñ,
kanam, mais dooni
waaw
mais jëlal Ciloñ.
borom réew mi rek a war a defar réew mi.
waaw
Voilà, Ciloñ exemple la ci loolu, parce que tey les 72 heures de Ciloñ su jotee, ñi nekk France fu waaye mënta nekk, boo ñëwulee dañ lay alamaan.
wallahi. Très bien, dañoo solidaire, am jom.
Tey dem nañu ba tabax fa benn hôpital, tabax nañ fa lu baree bare, parce que association boo xam ne la dañ ko def. Mais tamit dafa am loo xam ne, xam nga, village bu nekk ak mentalité bi ak ñi nga xamante ne yàlla wërsëgal nañ leen ko, parce que am na ñoo xam ne ñoom tey génnuñu, ñëwuñu Dakar, peut-être ñëwu demuñu feneen pour mun a am moyen yooyu pour mun a def loolu, parce que dafa nekk ay village yoo xam ne tamit village yu ndaw la. Mais je me dis que aussi na ma nit ñi jéggal ci li may wax, mais tamit nit buy sanc fenn, mais war nga xool tamit dëkk bu gën a jege, parce que bu fekkee tamit da ngay dem ba ci àll ba nga ne danga fay samp pour ngeen dëkk ba nit ñi ñëw fekk si la.
Dëkk yëpp a fees mbay.
Mais Bessel da ci am mag ñoo xam ni xam nga
Dina
Yaa ngi sa kër, yaa ngi sa kër nga jam ñaajo, xaw ma mbaaw fa nga tabax, may ñu jàmm.
lay tax ñu naan jóge ci teeru bi, dégg nga alaaj Mamadou Mbaye, am na ñoo xam ni
julakolon
Tabaxoo
lay tax ñu naan
julakolon julakolon.
Dakar, fi nga tabax a sori hélas.
jóge ca teeru, ci teeru bi, maanaam jóge ci capital bi jëm ca biir àll ba. Am na ñoo xam ne rawale seen ngor ak rawale seen diine. Xam nga dëkk bi Ndakaaru gii tey nit am fi leer problème la. Mbaa yëg nga ni su ma nee jàkk jigéen ju am bu ay awraam di génn, ma ne ko jàkk donte sama xel newul ci moom, sa leer wàññi ko na.
Bu ko cal
Ah mais kon tabax da ngay tabaxi ji fële.
Déedéet, xoola Abdul Aziz Dabakh mi nga xam ni moom lañ
wala waxoo loolu ah.
Wallahi wallahi.
dippee maam Cheikhul Hadj Abdou mii, moom bi muy jot fatxoom mi ngi am 15 at. Yëg nga ni Alaaji Mamadou Mbaye, jigéen bu ay awraam génn soo nee ko jàkk donte sa xel newul ci moom, muy sa sœur ak ku mu mën a doon, mais nga ne ko jàkk rek tourné waat donte sa xel newul ci moom, am na leer gu wàññee ko ci yow.
Perte ga ñaata point ci leer.
Moo tax Ndakaaru nekk fi wëllu yu problème la.
Oh man de kon sama leer gi wàññeeku rek, fajar gu jot leer gi wàññeeku, kenn mësul
Mais Baye Sel,
Mala
gis loolu.
Baye Cheikh,
Ndakaaru nekk fi wëllu yu, mais am na ñoo xam ni lay tax ñi daan dem ca àll ba pour dëkki fa mooy rawale seen diine, mais rawale seen ngor, mais dëkk ci àll ba fa la gën a yaatoo pour ñu bay bu daan dundee lu lew.
Ah, macha allah.
Moo tax ab Bessel nga mën a comprendre ñu
Ah,
dëgg la,
baree bari lay tax ñu sanc ca àll ba mooy mën a am lu yaatu
dëgg la.
muy mag ñu baax ñooñu nag. Waaw waaw.
bay pour rawale dundee lu lew, mais rawale seen diine tamit.
Xam nga maa ngi lay wax ne Baye Cheikh, sang yu sunu sang yu tedd yi, bu ñu masaan bëgg soxna, dañu naan seetal soxna soo xam ne sile so ma nga ca àll ba.
Wallaay ma nga ca àll ba.
Ñoom dañuy dunde la ñuy lekk dafay lew. Bu ñu masaan bëgg soxna dañuy dem ci ñooña.
Ñooñu la ñuy jël. Xam nañ ne leer fi ñu ko yaakaare, foofu la ñu ko yaakaare, kon ñoom foofu la ñuy dem. Moo tax am na ñoo xam ne il faut ñu ber seen dëkkuwaay.
Wallahi wallahi.
Ñooñu nag ber seen dëkkuwaay te léegi-léegi ñu ñaanal réew mi am jàmm, da nga leen di gëstu nag.
Voilà, mais en tout cas message bi ci parenthèse bi, mën ngeen continuer di ci waxtaan ci réseaux sociaux yi, ci Facebook ak ci Twitter wala Twitter, voilà.
C'est important, c'est important.
Yenn saa yi ma toppandoo sama benn xarit boo xam ne dama ko fan, Twitter lay wax, du wax Twitter. Donc Twitter wala Facebook, hashtag bi xam ngeen ko, mu ngi jëm ci yenn ci ay dëkkuwaay yoo xamante ni ñu ngi ci li tubaab tuddee au fin fond du Sénégal. Tey exemple bi Mar Suulu la, foofee dañu fa demoon ci carnet de voyage. Pourquoi jàppandal gi des? Yéen ñi am te mën ko, de leen gersu ñi nekk ci diwaan yooyu noonu, ndaxte defe naa solution mu ngi ci ñëpp, gouvernement ak doomi aadama. Mbokk yi, 8h35 mooy doog a jot, dañuy jàll ci publicité yi. Sur le plateau de Yeewu Leen, 9h pile la tombeel. Ngërëm ñeel service commercial bi, gërëm itam suñu ay partenaires, ah ñoom ñi nga xamante ni ñoo ñu wóolu ba àndandoo ak ñun ci suba gi. Télé achat bi nag gëj ngeen ko gis, mais xam naa ne ci prochaine saison bi dina dellu si waat ci Yeewu Leen bi. Bu ko defee lépp lu jëm ci wàllu njënd ak jaay ñu koy waxtaanee fii léegi ay minutes. Itam daañu waxtaan ak waa Ngaay yi, di kuréel goo xamante ni dañoo bëgg a suqali dëkk boobu di Ngaay. Ngaay nag bu neexee dégg naa ñu naan mexee tax, te dëkk la bu feese dell ak histoire. Donc dinañu waxtaan ak ñoom, may leen ñu installé wu ba noppi itam ca kanam. Waa Génération Futur Média, ay ndaw yoo xam ne dañoo jóg depuis des années àndandoo ak lépp loo xam ne nekk na banqaas ci groupe bi, muy RFM, muy TFM, muy L'Observateur, muy IGFM, def lu tudd fans club El Hadj Mbaye Garmi. Ñoom nag yemuñu rek ci caaxaan, dañuy def ay don de sang. Tey ji rek ñu ngi am programme bu am solo boo xamante ni dañ ciy dimbali ay nit, te defe naa loolu il faut que ñu gërëm leen ci, ndax di def dara ba ay nit sopp la ci, mu jaral leen ñu def ci ay kuréel, ay kuréel di ci xuloo, di ci xeex, ñooñu ñu jara gërëm la ñu, muy Génération Futur Média.
Baye Cheikh, ñooñu kenn mënu leen fay.
Déedéet.
Moo tax ñu ngi ceen ndokkeel suñu benn jigéen boo xam ne bii bi moo sosu ci loxoom la sosoo. Ñu koy wax Eva Mbaye. Yaa rax mu yàlla ko yàlla yërëm.
Wallaay, amin amin amin.
Ñoo àndoon ak moom ànd bu rafet rafet ba mu law. Inscrit wu nag ci nun. Li nga ko waxee dëgg la. Lu ñu nekk ñu nekk ci ak léeg-léeg sax Pape Cheikh ñu téléphone te duñu am temps.
Wallaay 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 wallaay.
Waaye ñoom duñu découragé.
Déedéet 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 déedéet.
Ay nit ñu baax lañu. Bi ñu jàppee ba léegi bàyyi ñu.
Ak émission bu mënti jàll ci rajo bi, il faut nga dégg leen ci.
Dëgg la, xew nañ. Kon ñu ngi leen di ndokkee bu baax a baax.
Voilà.
Ñooñu nag lu ñu nekk war nañ ci nekk ak ñoom de Baye Cheikh, ndax ku la bëgg yëg, bëgg moom yëg rek moo ko fay, te ñoom dañu bëgg nag loolu Baye Cheikh.
Wallahi wallahi wallahi. Yëg rek moo koy fay. Wallahi, ki jiite Génération Futur Média di Alaaj Diouf Sopp da baax, moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñoom Guèye RFM, Modou Guèye Kër Massar, Asfal Colobane, xale yu baax yooyu fonk lool sunu ay mbir. Donc ñu ngi leen ci nuyu, di nuyu itam ajatu yaay kan, yaay kan tamit di suñu man yaay la, sama xarit la itam. Donc ñu ngi koy ziar bu baax. Nee na mu ngi ndokkeel El Hadj Man Mbaye Garmi, oustaz Pape Anne, Bessel Mado ak Alfi ak sama yaay Adja Degen Chimère. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax. Nee na fàttewul mami ak Ndoy Bane. Donc yaay kan ñu ngi koy ziar bu baax. Fàttewuñu itam Adja Jayna Ba Fall ak njabootam. Ñoom defe naa ñu ngi jëm nag ci ab programme bu am solo, di ñaanal suñu waajur boobu la El Hadj.
Xam nga Baye Cheikh, waajur dafa am solo. Te Adja Jayna ba ku nekk xamoon ne digganteem ak Ndongo Lo. Mu nekk nag nitu valeur di waalo waalo bu am jom. Kooku nag bu dee ñaanal waajur dëgg borom këram. Te doomam yi tamit nekk ñoo xam ne ñi de dañu bëgg. Sopp ñu. Lu ñu nekk ñu nekk ci ak ñun. Kon ñu ngi leen di wax ne daal seen baay boobu yàlla na ko yàlla xare àjjana. Te du yàgg ko ñaanal. Dëgg dëgg, ndax baay bu baax nag Baye Cheikh.
Wallahi wallahi.
Ah dëgg dëgg yombul de.
Wallahi yombul, wallahi yombul, wallahi yombul.
Yombul nag, yombul. Waaw, balaa nga ko xam da lay tànnal ndey ju mucc ayib.
Nday ju baax, wallahi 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 wallahi
Tubaarkàlla ngeen ñu ànd baax. Lu ñu jur mu baax. Kon ñu ngi leen ñaanal lu bare bare Baye Cheikh.
wallahi. Donc ñu ngi ci nuyu itam Iba Sëy ak njaboot Adja Dieynaba Fall yëpp. 9h03 mooy doog a jot. Mado, tey ci bien-être, laataa ñu dem ak Alfi ci li mu ñu indil tey ay sandis, noonu la ñu koy waxeem déet. Waaj leen ndax ñu ngi ñëw jël leen léegi ci téléphone bi, daas leen rek fanaanal composé numéro téléphone yi. Ku sa wërsëg nekk ci li ñuy séddale di nga ci am. 88 le 628 22 22 wala 88 628 04 05. Laataa ñuy dem ngaay, Mado, aquarium dañu koy gis ci kër yi. Dafa am nag ay.